Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey sufiyanke yi dañoo ñëw feneen ci seeni fem, comme niñ koy faral di baaxoo di ko defee rek chaque gàmmu rek ñu ñëw indi leen lu bees. Tey li ñu indi moom mooy vidéo wu Abdourahmane Sudaysi. Sudaysi nga xamante ni moom mooy jiite fële ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog léegi ñoom nee nañu Sudaysi dafa doon gàmmu fii nii. Nañ ko déglu, suñu paree ñu indi Oustaz Omar Diallo, def na ci ay leeral yu am solo, macha Allah.
أيها الإخوة الكرام، لا زال الحديث في ظلال سيرة المصطفى عليه الصلاة والسلام، ولا يخفى أننا في شهر قد وقعت فيه كثير من الأحداث الكبيرة من السيرة، وهو شهر ربيع الأول، على اختلاف بين المؤرخين، فحصل فيه ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، فأجمل منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، ولدت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
Waaw mbokk, ñun ñoo ko dégloondoo. Xam naa dinañ defaat beneen vidéo boo xamante ni dañ ciy leeral lan la Abdourahmane Sudaysi wax. Mi ngoog, dañuy bañ vidéo yi di gudd, moom moo tax léegi dañuy indi jàngatu Oustaz Omar Diallo ci jëfu sufiyanke yi ak waxu Abdourahmane Sudaysi bii nii. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Waaw, bu dee lii mooy gàmmu, comme Sudaysi dafa gàmmu, ñoom nañ gàmmoo ni Sudaysi gàmmoo ni, toog def waxtaan, nit ñi wër ko, amul fotosu, amul périer, amul xumb, amul bokkaale, amul jaxasoo góor ak jigéen. Fii ay góor rek a fi toog, fii ay góor rek a fi toog, amul yëkkati yonent, yëkkati nit ci kaw yonent bi. Sudaysi tudd fi keneen ku dul Yàlla ak yonent bi. Nañ gàmmoo ni ñoom, bu ñu gàmmoo woon nii mu neex de, mais duñ gàmmoo nii ñoom. Àtte ñu ko war a àtte mooy Sudaysi moom, est-ce que benn wax bii rek la wax? Sudaysi mi ñu xamoon boobu ba léegi, nga for benn waxam rek de Sudaysi day gàmmu, te Sudaysi nekk lu ëpp 30 at imaam ci Kaaba gi, mosoo gis mu gàmmu, nga for benn waxam ne Sudaysi day gàmmu, loolu mooy ñàkk dalil. 30 at mu jiite ci Kaaba gi, di fa nekk imaam, di fa jiite, mosoo gis at bu ñëw ba Sudaysi gàmmu, nga for benn vidéo ne Sudaysi day gàmmu, loolu mooy ñàkk lay dëgg-dëgg, mooy ñàkk lay. Beneen bi moom, bu Sudaysi gàmmu woon nag, Sudaysi moom ndax moom la Yàlla yónni nañ ko topp wala lan la? Sudaysi nit la rek, day juum. Bu gàmmu woon ñi ndax dañ ko ciy topp? Ñun ñi gëmul ne dañoo war a gàmmu, ndax dañ ko ciy topp ñun? Déedéet, ñun topp ñu nit bokk, ñun topp ñu nit, ñun texte la ñuy topp. Bu Sudaysi ne woon gàmmu dagan na, dañ koy jàppal ngànt, dañ koy jàppal ngànt, dem jëfe ñun alxuraan ak sunna. Yonent bi Yàlla yónni, lam ñu wax moom la ñuy def. Beneen bi, xanaa Sudaysi su gàmm woon nag Màkka nag, wax yi xanaa buñ doon gàmm foofu moo yell. Nit ki dañuy màggal ak juddoom, fa mu juddoo koy fa lañ ko war a màggalee. Yonent bi Màkka la juddoo di. Bu fekkoon dañ ko war a màggal foofu moo yell ñu màggal ko. Dëkk yi ñu naan dañ fiy gàmmoo fii di fi màggal yonent bi, fan la fi yonent bi juddoo? Juddoo fi di. Ñeneen beneen bi ñen lay wax ne yonent bi la ñuy màggal, suñ demee waxtaane yonent bi amu fa place, ñeneen lañ fay tudd. Yonent bi kenn du ko fa tudd, diw lañ fay tudd, diw lim bind, diw lim wax ci yonent bi, xoolal lim ko tàgg fii ba mu jeex. Yonent bi kenn du ko fa dégg waxam, kenn du fa jàngale waxam. Ñii ñëw woote woon ak yonent bi lañ bëgg, ay borom lex yi wat seeni sikkim ba mu set wecc, mel ni lexu jigéen la, te yonent dafa bàyyi woon sikkim. Ngay woote woo bëgg yonent bi te royoo ko ci dundam. Beneen bi mooy alayhi salaatu wasalaam tere jaxasoo góor ak jigéen, góor ak jigéen ñi jaxasoo, faat ay waxtu julli, tere ziyaara ji bàmmeel ku dee di ko ñaan, di ko ñaan. Mën nañu ziyaara ji bàmmeel ko faatu, waaye ñaanal ko yërmaande ak waaru ci. Mais da ngay toog ne ñaanal, ñaan diw mu fajal la say soxla, te diw yëgul ne yaa ngi fi, xamul yaay kan, xamul ndax juddu nga, xamul sa ndey, xamul sa baay, xamul sax ndax ñëw nga ci xabarom ba toog fa, parce que yëgul li xew. Am waatun xayru ahya la Yàlla wax, ñu faatu ñoo xam ne dunduñu. Yooyu yëpp boo ko boolee nga gis ne ay contradiction la yoo xam ne lu reetaan lu daal. Beneen bi, vidéo bi gën naa gudd lii nag, gën naa gudd lii foofu. Yeneen yi Sudaysi da doon waxtaan ci siira yonent bi ba ak si fii, ñoom ñu dagg lii. Waaw, xanaa waxtaan bi Sudaysi toogu rek wax 30 secondes de, wala wax une minute, waxtaan bi gën naa gudd lii xanaa.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Kon sufiyanke yi, dem leen ngeen wuti dalil. Waxu nit du dalil, jëfu nit du dalil. Xam nga luy dalil? Dalil mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, saxaaba yi nee nañ.
Ndax saxaaba yi kenn mës na cee gàmm, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala Yàlla subhanahu wa taala santaane ko? Amul. Barakallahu fiikum.